Képp koo xam ne yaa ngi duggati Sénégal te jël vol bii tudd vol Albastar, boo dee ab Sénégalais, Sénégal nee na, maanaam l'État du Sénégal, le ministère de la Santé, le ministère du Tourisme, le gouvernement du Sénégal nee nañ obligatoirement da ngaa war a indi un test PCR. Képp kuy dugg Sénégal, test boobu lu mu gàtt gàtt war na nekk 3 fan, lu mu gudd gudd war na nekk 5 fan. Gis nga loolu, bu ko compagnie bi respecté wut, bu wàccee Sénégal dañ koy amende, wala boo ko wàccut da nga la am ñu la doo ko defut, da nga am ñu la gàttandu ci aéroport bi, fay loola, def loola ko. Loolu texte circulaire la yu baxee ko ci loi Sénégal, compagnie munt koo ñàkk appliqué. Bu dee ne comme italien yi ma doon wax, sénégalais italien lan, Aliou Ndiaye mi yor passeport italien, su fekkee dafa war a duggee Italie jëm si Sénégal ci Albastar, 3 fan balaa muy embarqué dafa war a indi test moléculaire PCR, ñu dog koy mën a embarqué 3 fan balaa muy embarqué. Maanaam bu fekkee ne tey dangaa war a jël volu le 5, le premier war ngaa def test bi. Soo ko deful du ñu la embarqué. Nga nekk fanaan yéen ñu war a yéen ñu war a informer, yéen ñu war a nangam, yéen ñu war a nangam, fekk ne xëy na sàng dajul fépp. Information bi ku ci jot na ko partager le maximum. Loi la, Sénégal moo ko établir. Kuy jógee Italie di dugg Sénégal di jël Albastar te yor passeport italien, da nga war a def 3 jours avant test PCR moléculaire, sinon kenn du la jël. Bu fekkee ne sénégalais nga mais doo italien, boo yoree green pass nag kenn waxu ko, da ngay dem sa yoon. Soo defee tamponné kenn waxu ko, da ngay dem sa yoon. Mais na nga ko def 3 fan avant, même bu dee PCR rapide, mais na nekk PCR, test PCR balaa ngay embarqué. Boo ko defut kenn du la embarqué. Yaakaar naa ne buñ ko tasee ñun ñu bari dootuñ mën a bañal wala duñ mën a débarquer yenn ci ay passagers yi nga xam ne dañuy ñëw di rencontrer problème boobu.